Seen programme bi la di Yoor Yoor, yem ak 24 di 24 ci weer wi ñu nekk di weeru mars atum 2021. Ñu am mbégte ak bànneex bu yaatu daal di dellusiwaat, nuyu waa Sénégal, jox cër waa biti réew, gërëm leen ci kóolute gi ak ci teewlu bi, di leen ñaanal àllarba bu jàmm ak salaam, waaye kenn lu jàmm ak salaam également en notre compagnie. Soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu, du wét benn yoon ci jotaay li, waaye laata ma si dikk ak ñoom, ma jaajëfal ñi fi nekkoon, ñu wutu leen ci toog yi, waa équipe Petit Déj ak soxna Fatou Kapullo, madame Guèye Ndioro Bassi, ak waa Thiama Show, Thiam Babé Demba Thiam, borom Neni Waas, daloon ko nga xam ne moo di doom yaay Eva. Nee na Pape Ousmane Ba mi doon rendre hommage ki nga xam ne moom lay ñàkk ni ki 14 ci weer yu ñu nekk di atum 2021, moom Thione Ballago Seck. Kon ñu jaajëfal leen. Waaye Cercle des Arts itam bu ànd Cheikh doomu yaay Kumba Fatou Diouf Faye, samedi bi incha Allah dina dalal Cheikh Fadel Lo. Moom journaliste la, waaye nag moo bind livre bi dippee ko Parole de Thione Ballago Seck, un poète inspiré et prolifique. Kon Cheikh Fadel yàgg na jamonoy messager ba léegi. Jërëjëf Cheikh Fadel, yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Ñu am mbégte bànneex daal di feggoo ak moom, doomu Njàmbur, doomu Louga, doomu Sénégal, di kilifa. Saa su ne damay am mbégte ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, Mouhamadou Lamine Bara Jenn Jenn Baye Bara, surtout Mbeng ak Aram Sara. Salaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndey Sali mu ne démb li nga sol rafet na.
Déedéet kay.
Waaw.
Yàlla na ko waxaat tey kon.
Lay nuyu, nee na mi lay seetaan.
Maa ngi koy fay yumpaañ.
Kon yow sa nuyoo jàll na.
Tabarkàlla yumpaañ.
Ñu nuy seetaan ba mel ne Soña mu ne nuyul ma oustaz ak Maas ak Caba.
Déedéet kay, Soña suñu xarit.
Voilà.
Ku baax.
Marocain. Yàlla na Yàlla dolli ko dëgëral, dolli ko taxawu.
Amin.
Démb nee na damaa woo Babacar Ba mi yor relation extérieure, parce que moom marocain la Pour que mu taxaw ci mbirum affaire boobu.
forum du justice forum du justiciable boobu. Waaw.
Ñu ngi doon rendre compte ci thème bi quoi.
Jërëjëf Soña.
Thème bi ñëpp a ci jàppoon.
Wallaahi.
Di nuyu ñëpp, di nuyu waa biir réew, di nuyu waa bitim réew. Dellu siwaat nañu ci yor-yor ak i tardem wala yéex a commencé am sax la, du tardé ndax ñun defe naa teel na noo toog. Mbir maa ngi noonu. Caba, di la nuyu bu baax.
Ñu lay fay.
Di la sargal, di la delloo njukkal.
Jërëjëf.
Dramé Kañi Socé.
Kañi ma Matar.
Voilà.
Maa ngi nii toog, surtout Matar Kala gaa ngi ni toog.
Borom àndulaay.
Surtout Amaanatu Sega Fall ak Souleymane Dramé ngi ni toog.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Xam sa bopp dafa
Dafa neex de, tabarkalla. Surtout Caba Sissa ngi ni toog. Ak Fat Thiaw ak Ndegan Thiaw.
Wallaay.
Bul tax ma xuus. Borom fukki penc ak ñaar yaa ngi ni toog. Waaw, Chéri Dadé ngi ni toog. Ma xuus ma konne Oustaz Seydou neen ma konne garaawul, damay bañ ñu kii ma. Jërëjëf sëñ Baara, ñu am mbégte itam ak bànneex daal di feggoo ak moom. Moom itam tabarkalla ku baax la, waaye ku bay tiitar la. Jéggal ma ngoma, maa ngi jéggul baax ci lépp loo xam ne maa ngi koy yàq sa borom kër, waaye dafa baax rek ndeysaan. Ñun saa su dañuy am mbégte ak bànneex daal di feggoo ak moom. Borom li si dëkk bi, Maas boobu, asalaamaaleykum. Moom su ma ne du ma ñëw sax, dama naan ko Maas ñëw rek itam, bàyyi li ngay def.
Wallaay ndeysaan, parce que xam nga dafa am plateau bi maay dafa am xorom ci cin.
Ah, kon yaa xorom.
Waaw, maay xorom ci cin.
Non, gis nga nag vraiment nag.
Vraiment loolu la Yàlla dogal.
Comme on dit, la modestie comme c'est pour les faibles, li ñu koy wax dëgg la kon.
Bëgg cin, baatu cin la bëgg.
Loolu la Yàlla dogal.
Non, vraiment nag.
Yàlla moo dogal ne xam nga ma yor xorom si. Waaw, vraiment.
Kon bul ñëwati dégg.
Voilà.
Ba xam ndax yaay xorom bi wala ñun ñooy sel.
Yaa ko wax léegi.
Waxuma loolu de, waxuma la yaay xorom bi.
Vraiment su ma ñëwul doo du kii daal. Du vivant quand même.
Tu n'as rien compris. Maag baaram tëj ci ñaata at?
Faako nag ñàkkoon.
La woon fa woon. Tabarkalla.
Caba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di la ziar, di nuyu professeur Bara, di nuyu Saïd, mais di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan. Di nuyu tàmbale ko ci kilifa diine, ndax réew mi kilifa diine yi ñoo ko téye ci ay ñaan ba mu taxaw.
Dëgg la.
Ku nekk jal ba nga jiite, ñu ngi lay ñaan bu baax nga yàgg fi lool te wér. Mais di bàyyi xel aussi ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpitaux yi feebar, nekk ci kër yi, ak ñi nga xamante ne aussi caabi di leen féete ginnaaw, ndax kaso jombul kenn, ñaan suñu borom aussi mu teggale nattu boobu. Di nuyu bu baax a baax Serigne Medoune Sey, borom tawfeex, maa ngi koy ziar bu baax, ak Cheikh Ibrahima Aydara. Di nuyu sama benn jigéen Oumou Kalsoum Ba depuis Tivaouane Peulh, ak Ndeye Fatou Mbaye depuis Kër Mbaye Fall. Aussi di nuyu soxna si, soxna Ngoma Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu yaay ju baax ak baay ju baax, ndax ñooy samay sëriñ.
Dëgg la.
Waaw, di ñaan ci réew mi jàmm, yàlla na Sénégal am jàmm. Comme léegi bàyyi naa Sénégal ci lu baax la.
Waaw, bu lay bàyyi ko ay waay, billaay nii da ngay gàng lu baax. Jërëjëf, jërëjëf Mbuuba Jali. Mbégteeg bànneex daal di feggoo ak moom la ñuy am, doomu Medina bi, Diallo Ahmadou. Oustaz Sayid, saa su ne dañuy taataan ay kàddoom, bu yëkkatee rek duñu bëgg sax mu daal di daaneel, wax dëgg Yàlla. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ajaratu Caba Dramé.
Ñu ngi lay fay.
Ñu bëkkatal ko.
Maa la ko wax de.
Bokk ci fukki penc ak ñaar yi.
Maa la ko wax, lébu baa ngi toog.
Ku mu seddul Dakar doo seddu.
Loolu de am na, doomu ndoo yaa ngi toog.
Ku ko fooyu ñu fooyu la. Xam nga Medina ñun dañoo xaw a sikk. Mooy dañuy wàlli bañe.
Ah, yi sot.
Sot bu metti la ñuy def.
Ndeysaan.
Moo tax ku la bëgg ku ne bëgg nañ ko. Ñu xam kook ñu ñàkk ko xam.
Wallaay ndeysaan.
Ba bëggaale ku ko bëgg.
Déggal loolu.
Ak ku mu bëgg.
Macha Allah.
Ku ko xam ak ku ko xamut. Ku muy gis ak ku muy jàkkaarloog. Ak gaa yi nga xam ne ñoom xam nga rek li ngay def.
Mooy loolu.
Dañuy ñëw rek mel ni copine. Waaw, donc ko yëpp li ñu yëkkati def nii.
Est-ce que.
Waaye boo ne ko woon ciix ne tareet, li ngay am du fees boolu benn palaat. Gaa yooyu nga xam ne.
Xam naa.
Ñu ngi noonu rek.
Ndeysaan.
Ngeen di ñaanal Yàlla nag.
Wax kay, amin.
Ay jàmbaar lañu. Daa baara, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare. Di nuyu ñi nga xam ne foo ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñoo leen di jox signal bi.
Dëgg la.
Les hommes de l'ombre.
Waaw.
Te l'ombre bu fi newul woon, lu visible du am solo.
Su am na.
Damay wax ne boo nekkee ci néeg bu lëndëm nga yaakaar ne taqandeer newu fa, da ngaa juum. Dafa effacé wu.
Dëgg la.
Xam nga lu ko effacé? Mooy lumière.
Lumière.
Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci taqandeer. Foo mën a nekk mi ngi ànd ak yow.
Jërëjëf.
Di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne amuñu seen fay. Ñu nga xam ne ñuy cuuc cappat. La ñuy yëkkati ay kàddu yu rafet, di ko jëmale ci ñun ak ay kàddu cant. Loolu dafa doon asaka ci liñ ñu yóbbante ngir ñu wax leen ko. Du nu mën a wax lépp.
Dëgg la.
Ku mel ni Astou Gueye ci rue 5 angle 6.
Rue 5 angle 6.
Ak Ousseynou Diop borom këram.
Ndeysaan.
Ak grande sœuram. Nee na seen maam dafay xuloo xale yi ngir lan? Télécommande bi kenn du ko laal.
Wal fajri.
Wal fajri.
Cey.
Te fajri li ci neex mooy si la lépp di leeree.
Yeewu na sa fajar.
Ki ne ci guddi jaaxle, tiis dab ko, métti dab ko, du mun a génn fajar rek léegi xaar muñ. Bu ñu asalaatu xayru minal nawmi, ay nelawam jeex na. Mi ngi xool ban oto lay jël, mi ngi xool kan la war a woo ci ñu baax ñi, mi ngi xool fan la war a mën a dem ngir faj soxlaam. Kon fajri daal, Yàlla na Yàlla defal ñu ko.
Allahumma.
Nga xam ne jant bi day gën di jóg rek.
Macha Allah.
Saawan baawan, di ñaanal Sidi Lamine Niass ak képp koo xam ne jiitu nga. Noonu laay tijjee tey sama waa ji maas moom sànniwuma xeer mais maa ko sànni mool.
Ndeysaan. Jërëjëf, macha Allah, tabarkalla, ni nga ko waxee si ñooñu sa Médina rue 5, ñu gërëm leen, jaajëfal leen ak suñu maam booy boobule. Bu ñu lim sax yaakaar naa ne fii la ñuy fanaan, ndax bari na ñoo xam ne bëgg nañu lool Walfadjri. Suñu yaay booy mama Ndey Ami Bapulo sa Sangal Kam, maamu Sidi Ahmed, yaay Babel, madame Niass, kon moom itam ñu gërëm ko bu baax, jaajëfal ko si seetaan gi. Ñu nuyu waa régie, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk si jàppandar gi, fas yéene gunge fii la ñu yëkkati kon bii lee jotaay doo rek si yaayu xale yi di ajaratu Penda Diallo Guèye Ndioro Bassi ko Alaaji Adama Jacques Gabriel Préra jën jógu borom kaay, di ko ñaanal ba tey reprise yu jàmm ak salaam ci Ramatulaay. Babacar Diouf l'homme de Ñaaxaar, gis naa ko boobu ba tey ma ngi kërëb kërëb si lumière yi, ndeysaan, masta coono gëj nga Ñaaxaar ah naa fe ah d'accord, jërëjëf Babacar Lo Ndaam, ñu ngi lay ziar bu wér. Keba Thiam Torodo, di nuyu ñëm Pape Samba, Pape Mballo, tonton Pierre, di souhaiter joyeux anniversaire suñu doom jooju la Ismaïla, wala suñu sët la, doom si Jeyna ba, sët si xaritaal bu Saint-Louis du Sénégal bu bàjjen Aïda Ndoye. Sëñ Baara, dañuy sant ci borom bi subhanahu wa taala, nuyu waale ma jigéen doomu Cees kaay, doo mbokkum yaay Aïcha bi ñu cappal-cappal ba ñu xaw a neex a xool. Dañuy sant Yàlla, alhamdulilah. Dem ba ñu fiy jógee ñu naan ndax yëf yi mën naa yàgg ko mën naa bañ a yàgg, ma ne ma dëggaw ma mu yàgg. Yow tamit Yàlla gëmul nelaw te Yàlla karim la, barki yonent bi. Lu teew xam dafa yàggul. Des fois nga yónni yàgg mu yàgg, des fois nga yónni yàgg mu gaaw mu gaaw. La lan moo si beesaat si li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee ni ki altine ba tey?
Ki tooñ rek moo mat a xalaat naan dana yàgg. Mais ki nu tooñ, bu gëmee Yàlla dëgg dëgg dëgg, day xalaat ne day leer. Jarul tontu, jarul teesante. Boo àndeek sa nawle ngeen di daw, gaynde di leen dàq. Bul wut a gën a gaaw gaynde gi, yow gën a la gaaw ki nga àndal rek yow. Waa ji daa laal laalaake. Te gis nga sàccum dënd yomb na, mais foo koy Gis nga géwël yi boo leen di laal ba réew mi jógandoo.
tëggee mooy jafe.
Gis nga li média bi def.
Li nga xam ne lépp dëgg la.
Li internet bi def.
Wallaahi.
Nit ñi yuuxu te doo yor seen yëfi suuf, seen yëfi aada ak cosaan ci suuf. Yor seeni secret. Ku ne xam nga sa bopp.
Parce que boo sa xol Ngay jaaral yëf si yoon.
Te yaay dafa grave.
Ñu bëgg laa Oh.
Sama yaay buy wax ba ni ax. Ween wi sànni soow.
Ndeysaan.
Mu téye ko noonu nga xam ne am na lu mu yëg. Bokkul ak dara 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 ci doomu aadama. Ci nit ku mu mën a doon. Naka lan ne ko sa doom jàpp nañ ko mu dugg ci avion yi ne.
Waaw.
Xam nga loolu mooy bu dee moom a jàppale leen ma.
Parce que doom daggitu yaayam la.
Toogul fii fay portable am wala muy làqatu.
Déedéet.
Dafa daal di dem au front. Dem xeexi ko. Nit ñi jàpp ci def ni ñu daan def rek.
Muy Jaari Sawoo, muy Adja Saaro, muy weeru jigéen la ñu nekk.
Mars ba tey.
Kenn wurta laal benn jigéen di ko fitnaal ak toroxal. Te Sénégal dañoo yàgg ci loolu. Nan ngay amee drogue? Amoo koo koy jox, joxoo ko sa bopp, parce que yow da nga mel ne doo góor. Yaa ko waroon a affronter, yor ko, buñ la jàppee nga dem dëdd, nga dem jox ko xale bu jigéen. 21 ans, 22 ans, nga xam ne innocente la. Boo nekkoon drogue ci nekk sax, kenn du la jàpp sax mu def ko.
Ndeysaan.
Mën naa am sax gàllaaj nga ciy defaale.
Ndax mbaaxam.
Joxe turam Sénégal ne diw la tudd, joxal leen ma ko, dana ko indi. Ñun yee ko ba mu ne ngodd, mu dugg ak moom ci avion yi ne xoj, xamu ci dara.
Ndeysaan.
Ñu jàpp ko comme ça.
Pour trafic
boo liggéey ñu ne ay xale yu jigéen yu ndaw ñooy def trafic drogue.
Waaw.
Te c'est pas du première fois boobu la ko def.
Déedéet.
Muy mbir moo xam ne man démb ay minuit la ma Faram Mbay yónnee audio bi nga xam ne moom lay wax ak Coro.
Wallaay, dégg naa ko.
Yónnee naa la ko.
Waaw, wallahi.
Naan ko chéri, non, du grave, bon, am na du drogue.
Ak gars yi di wax ne drogue la.
Du drogue, cocaïne.
Mu ne mi ngi dégg ñuy wax, Sénégalais yi wax ne drogue la. Te xam nga bu ñu nee drogue la rek, baat bi dafay diis loolu, mën nañu ko similer ak li nga xam ne mooy cocaïne ak yooyu. Mais nee na xaw ma lan la, chefa sëpp xaw ma.
Mooy bu
beneen drogue bay na ay xeet de.
Drogue daal drogue.
Chefa sëpp xaw ma, chefa sëpp xaw ma lu mu tudd. Moom daal comme genre chips daal lay wax noonu.
Drogue daal drogue la.
Voilà, donc Ma nga koy minimiser.
ci Yàlla.
Waaye li muy wax ak corom li yëpp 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 yëpp, corom bi bëggul ci wax ji dara. Mi naan ko fi nga nekk daa bari gelaw, xaaral ma coupé.
Waaw, daf may énervé.
Mais moom ma ngay accroché wu, continuer di nax ndaw si. Amul jom daal.
Que
Yàlla weer na ko.
Waaw, wala
da doon daw pour dem Espagne. Ñu jàpp ko.
Wallaay.
Donc li ci des xam naa ne dina gaaw, dana
Incha Allah, incha Allah. Lu taw xam dafa yàggul, waaye sant Yàlla comme ni nga ko waxee sànq, sëñ Baara, tabarkalla, que ne def nañ lañ daan def, c'est à préciser itam.
Ah oui.
Amuñu xàjj ak seen. Dañ daan def rek lañ def. Dañ daan sonnee sa mbir ñëpp, ku ñu xam ak ku ñu xamul rek la ñuy sonnee ci cas bi itam. Mais sant Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom mooy leeral. Leeral na te Yàlla na gën a leeral. Parce que bu ñu sañoon ñun, xam nga bu ñu neexoon tey jii indiwaat photo ku góor ki ne kii la, dañuy nëbb image bi itam ba tey. Vraiment, wax dëgg Yàlla, am nañu audio bi itam, tegaat ko pour waxaat lii ak laa, parce que gannaaw moom ak soxna ak ka mu doon ka muy bëgganteel ñooy wax. Xëñ na jot nañu ko, nañ ko yemale si ñun. Bu ñu paree, bu ñu ci am mën a expliquer tuuti rek loo xam ne kii na, mais teg ko itam di jël yëfi jàmbur di ko tegaat, bien que def na erreur, waaye itam ça pas dit que dañ ko war a dóor dóor yu metti. Ñun du nekkul suñu wàll. Xale la, xëñ na dafa juum, def na la muy def, xaw ma ko de. C'est pas parce que dañuy dem ñu ne daf ko xanaa daf ko xam, barke yonent bi xaw ma ko, mais dafa image nit ki wala ay kii, nit ku juum am na. Mais ça pas dit que tam da nga ko war a jàpp rek.
Absolument.
Wax ne lii la def ak laa la def. Nee na du drogue, leneen la. Xëñ na moom nee na sëñ Baara moom mu génn si, ku jigéen ki génn si, nee na moo gën a yomb que moom mu génn si. Loolu te maa ngi koy dégg si audio
bi. Dégg nga ko de. Moo tax mu ne Moo tax mu ne gelam bi damay daw.
xaw ma li tax mu wax loolu nag. Am na keneen ku mu bokk loolu tam néeg, maa ngi dégg ñu naan kooku dafa xaw a ragal, yoonam nekku si, li tax muy dem man la, yëfi man la. Xam nga kon gën naa leer.
Dégg nga bu koy revendiquer, te bu ko doon revendiquer du teel a feeñ.
Ndeysaan, moom
première alerte la waroon a dem ne man mi maa ko yónnee. Bu ko neexee sax inventé ne dañ ma koo yónnee te xaw ma ki ma ko yónnee.
Est-ce que ku jigéen ki tam nekkul loolu la bëggoon tam pour mu wax ko, parce que tamit parce que moroomu jigéenam la lu metti loolu tegu ci kaw ma.
Waaw, voilà.
Sëñ Ba
Bari na ñoo xam ne ñii xam na ne seen jëkkër naka su dul noonu lay def, mais bu tëddee ci kaso bi dañuy dem di ko yóbbul añ, reer, ndékki. Dañ koy assumer.
Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Mënoon na ànd ak moom wax ko dëgg rek, ñu àndandoo jéem a assumer affaire bi. dem génnee ci jàmbur bi.
Ñoom daal dañ sant Yàlla. Yaay ma, papa mag, waa këram ak Sénégal yëpp nañ sant Yàlla. Bisimilah Mass, jërëjëf sëñ Baara.
Waaw, soxna Thiaba, xam nga sunu borom daal àtte na. Waaw, ndax yaakaar naa ne moo tax souvent thème mu mel nii, li yaay ji def. Xam nga tey dama ci jàngat, am jàngat yu bëri. Baara mi ngi koy wax sànq. Yaay dafa fort.
Trop.
Surtout waajur bu jigéen. Ni mu nabee ci doomam bu jigéen.
Daggitam la.
Bu xale bi amoon na mu mel, melokaan bu bon.
Day tiit.
Du dagg billet di jëm Maroc.
Parce que xam na doomam.
Ndax xam na doomam. Souvent doom dana nekk ci jafe-jafe.
Bien que nag xale yi nag neexu ñoo xam, bien que nag xale yi neexu ñoo xam.
Absolument. Neexu la xam, absolument, parce que li ñuy def ci biti doo ko xam. Mais souvent réaction bii waajur réaction, ah bàyyi ko rek, ah moo ko liggéey. Di nga gis ku jur doomam ne bàyyi ko rek, ah attu woon naa ko, prévenir naa ko, waaye moom ci boppam moo bon bonu boppam.
Ay waay.
Mais ki nga xamante ne natt da koo dal, yaa ji dagg billet dem Maroc. Kon ça veut dire que xam na doomam, xam ne li ñuy jiiñ doomam du moom. Ba pare aussi presse sénégalaise bi ñëpp jóg.
Relaté ko.
Relaté ko. Ñu teg ko Walfadjri fii mu, mais xam nga ñëpp ci jot. Moo tax souvent yu mel ni bu amee nañ ko reeteet. Reeteet dafa am solo de, mooy siwal boobu ñu koy siwal, dem ci média yi bokk tama mu leer. Parce que aussi dafa am loo xamante ne sa doomu réew Bu amee jafe-jafe ci beneen réew, ñëpp ci war a jàpp, ndax nekkatul doomu réew ma fa dem rek, waaye turu Sénégal la.
Turu Sénégal mooy dem.
Turu Sénégal la.
Wallaay ndeysaan.
Information bi ma ko jotee démb ci guddi, ñu wax ne waa ji mi ngi tudd Mass Meng.
Itam yaa wax turam noonu.
Waaw, tu fa damay wax turam.
Turandoo la.
Mass Meng la tudd. War woon sa tudd Mass kii.
Wuy ma, erreur mën naa dab ku nekk.
War woon sa tudd Mass.
Est-ce que gisoo dafa juum aussi?
Ah waaw, non, Masuuxa, Masuuxa lañ koy woowee, mais turam dëgg Mass Meng la. Mais boo xoolee image bi, photo waa ji.
Xale la de moom tam.
Mais xale bu ndaw la. Mais ca ba ce qui est dommage.
Waaw, moo tax ma ne est-ce que nekkul moom tam daa.
Ce qui est dommage.
Ak kan moom la muy
Léegi nag loolu la ñu waroon, loolu li ñu ko war a jàngatee mooy xale bu ndaw la, ah. Je précise, xale bu ndaw la waa ji boo gisee image bi. Mais est-ce que c'est la première fois ñu def ko?
Waaw, dafa mel ni.
Est-ce que aussi ba Serigne Bara la ngay wax sànq ci communication bi am diggante moom ak Coroom, xale bu jigéen boobu muy gelam googu ñu doon waxtaanee, ak waa ji ne woon ci biir.
Est-ce que trois Coro.
Parce que aussi ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi, am nga looy reprocher sa bopp. Parce que bu fekkee woon na tey jii dafa ne ah man de xaw ma woon sax ku ma ko jox, mais moom daw na, xarit ba daw na.
Est-ce que gisoo ni itam Yàlla moo nam ma setal rek, bu nammee setal kenn mënu ci lenn. Li tax ma wax ko mooy, Oustaz Seyd, li tax ma wax ko mooy des fois nit dina yóbbante lu mel noonu ba nit loru si, ñu tax ñu tëj ko ay ati kaso yu baree bari. Moom mu taxaw ne du man, nga ne ko yow, mu ne du man. Déggoo ma de, mu ne du man. Boobaa lu si nit mën yoon, est-ce que xam na loolu?
Caba, Caba.
Boobaa du fi nekk di chercher de, yow la ñuy jàpp.
Non,
Mais daw bi moo, waaw, moo tax ma ne Yàlla bu la naree setal ak yéen waa këram rek.
Très bien, daw bi moo ko dugal, moo ko dugal.
Ak audio yeeg.
Mais consul bu Maroc aussi, il paraît que taxaw nañ ci taxaw bu am solo. Waaw, parce que loolu lañ leen di xaaree. Caba, il faut ñu ne fa dut baaram foofu sayt, parce que aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo représenté Sénégal foofu, muy sur le plan diplomatique, bu sénégalais amee jafe-jafe nañ ci taxaw daar daar.
Dëgg la.
Parce que lii buñ ko bàyyi woon, xam nga lu muy def? Dina yàq turu famille bi, yàq turu Sénégal, yàq turu jigéenu Sénégal ñu nekk mois de mars. Mais aussi xale bi nga xamante ne mi ngi ci buntu avenir am, ñu jiñ ko lu mel ni drogue. Et puis nañu bàyyi naan drogue bu
Chifa chif, xaw ma nu mu tudd wala?
Xaw ma chifa chifa, xaw ma Chimakaali, xaw ma bux, xaw ma nu ñu ko waxee noonu.
dégg naa ko daal.
Drogue drogue la, drogue drogue la. Xale yi seen bopp nañu gëm Yàlla.
Xaw ma.
Hashish la xaw ma. Xoolal, gis nga, gis nga, gis nga caba.
Ay Yàlla suñu
Naar yi lañ koy wax.
Caba, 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 ku ci dem bitim réew.
Xanaa garaawul seen ñoom wala?
Seen yàmba la rek.
Caba, xam nga fii yàmbaa gi sax yomb na Sénégal, mais dañ ne ku ci dem bitim réew, caba.
Ñaata lay jar keppaar bi?
Ah caba, man ngay laaj yàmba?
Keppaar.
Déet caba kat bu ma dugal nag caba, déggal mooy laaj naan ma.
Non, ñu dégg, xanaa déggoo may la keppaar.
Te su ma nekkoon ñaata la mu ne ak marché foo ko xamee kii.
Xanaa déggoo may la keppaar.
Jërëjëf.
Keppaar gi non, dafa mos naa fi am thème boo xam ne kooku ci yooyu lay jëfandikoo, nee na ma keppaar moom toogee mënu ma am keppaar gi xaw ma la 2500 lay jar, te lu ndaw la.
Si lu ndaw, waaw.
Bu ko amulee day def naka
Da ngay dem ba dépendance ngay doon. Drogue bii ak yamba bii boo ci demee ba
Kooku dem na ba jox ma numéro papa, ma di woo papa mu dimbali ko.
Di nga dem ba ca ba boo ko tuxulee da ngay dof.
Day da waar.
Da lay jaral nga jaay say dàll, da lay jaral nga sàcc xaalis, da maanaam da lay dem ba génne la ci société bi. Tu es ex, maanaam da lay génne ci société bi, génne la ci jikko yu baax yi, génne la ci valeur yi.
Léegi nag ñi koy dugal mooy ñoom la ñu war a waxal. Wax dëgg Yàlla.
Voilà.
Ñoom daal ñoom ñu war a dimbali.
Et puis ndaw ñi bu ñu demee foofu aussi nañu gëm Yàlla, liggéey liggéey bu lew.
Loolu lu ñu war a waxtaanee la, thème la après, parce que sa doom bu nekkee itam bitim réew, war nañ leen topp bu baax a baax.
Ah, surtout.
Parce que des fois nga ne yaay, parce que gis nga ku sori tax a ñaaw. Daf fekk fa nga dëkk rafetoo fa.
Wallaay ndeysaan.
Bul ne yaay sori na ma wala papa sori na ma rek, lu ma neex lay def.
Wallaay.
Ci lu ma neex lay nekk, bu ma neexee sax dem si góor wala dem si jigéen, nekk def fa lu ma neex.
Voilà.
Te kenn du xam dara. Kenn xamul dara wala kenn xamagul dara. Parce que Yàlla xam na. Te Yàlla mi xam mën na xamal ñooñu ngay nëbb.
Yàlla xam na. Wallaay ndeysaan.
Te lii Oustaz Seydou, si noonee laa lay jox kàddu gi sëñ Oustaz Seydou. Si li nga xam ne Mass wax na ko léegi, est-ce que tamit lii nii feeñ nii du ñu wax ne alhamdulilah xale bi bu mu ko def dara, nattu la bu ko borom bi subhanahu wa taala teg, mu war see sant Yàlla bu baax a baax, parce que jaare si moom war a jàngal ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñu ngi nekk si métier boobule wala sax tàmbali see sóobu. Bariwul tam, est-ce que amul beneen jàngale boo xam ne def na ko si ñenn ñi nga xam ne dañuy toog buy amee rek, li ñaan les faits sont sacrés et que le commentaire est libre. Kenn ku nekk ak jàngat gam si amal. Ah, yal na ma Yàlla baal, waaye de mu wóor na ma moom la boo xoolee ba si biir de lu ndaw rek mën na bàkkaarloo nit.
Noonu yi.
Day na waar.
Xam nga doomi aadama bu fàttee ne Xawa moo ko jur, lu ko neex na ko def jigéen. Ndax saa yu ne aadama góor ngay dégg, te góor moom kot mënut a am doom.
Déedéet.
Jigéen mooy àdduna. Ku bàyyi xel bi nga juddoo mënoon nañ la nëpp wala ñu xoj la nga dee, defuñu loolu.
ci tim
Jigéen di la jàpp, di la façonné, di la moduler, di la orienté ba nga xëy di daw mu lay dàq naan la moytul gaañu.
Kon waroo am xel bu ñaaw bëgg wëlbatiku di jaañ gaañ geneen jigéen. Xam nga dafa am ñoo xam ne Yàlla dafa dogal seen baay day nekk ci biir suuf di leen wottu. Xudar ak Moussa bi ñu àndee ba ñëw ci benn dëkk, nuyu leen, faalewuñu leen. Ñooy dañu bëggoon ngeen may ñox ndox, ñu maye ñu leen, dañu bëgg lu ñu lekk, maye ñu leen, dañu bëgg fu ñu fanaan, kenn fatu leen. Moussa ak Xudar ñu romb, Xudar gis miir buy waaj a daanu, Xudar ñëw di ko taxawalaat. Moussa ne ko pourquoi ngay ñëw di jéem a taxawal miir boo xam ne dëkk bi mu ne buñ leen nuyoo fayuñu, buñ leen laajee dimbal jàppalewuñu, naan lekk ak fu ñu fanaan kenn faalewuñu. Xudar ne ko dama la waxoon bu ma àndeek yow bu ma laaj. Bi mu koy tontu dafa ne ko fa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadinati fa taxtahu kanzun lahuma. Nee na miir bi nga xam ne mi ngi bëgg daanu, ma yëkkati ko, mooy ne trésor bi fa nekk, xale yi nekk ci dëkk ba te majeur guñu, moom la Yàlla bëgg seen baay bi ko fi suul joxe tegtal yi ak màndarga yi ak testament bi, bu xale yi màggee ñu dem foofu jël li nga xam ne mooy seen trésor, muy seen ndono. Te bu miir bi daanu woon, waa dëkk ba gis trésor bi daal di koy jël. Kon bëri nay baay wala ndey ju nekk ci biir suuf di wollu ay doomam.
Ndeysaan.
Xabru yi rek.
Ndaxte Doudou Ndiaye Coumba Rose,
xabru yi, macha Allah. le grand tambour major bu baax.
Man dama koy xam ci Nancy Jazz en 1986. Bi muy yóbbu les roses et les rosettes.
Jamono Caire 86.
Man sama rakku yaay Leemu ba bokkoon na ci rosette yi. Te duñu ay rose.
Est-ce que
Sama beneen tante muy Awa Sumaari, doomu ndey ili di rakku Adama Ndaw, madame Seck bu Cheikh Seck, bokkoon na ci rosette yi.
Est-ce que
Mu nekk koo xam ne dafa siggil àdduna. Ngir lan? Der bu ñuul. Won leen le sabar du fecc wane cay cër, mais nee na mélodie la.
Day wax sax.
Mélodie la. Moo tax Doudou Ndiaye Rose boo ko waxee lan ngay def, mu ne man mélodie laay def, symphonie. Moo tax ay bàkkam wuuteeg ñeneen ñi ba mu révolutionné li nga xam ne mooy ceebu jën ak mbabas ak ndaw ràbbin.
Ah.
C'est la culture sénégalaise.
Baar sa am bi moom foog Oustaz daa maîtriser.
Oustaz.
Ah mais oustaz dañuy seetaan di.
Xam nga dégg nga li ma la wax.
Pour mën a xam lu xew.
Oustaz
Xam nga kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yamshi fil aswaaqi.
Foofa baax na.
Rasulillahi da daan dugg ci biir marché bi di xam li fa xew. Xam nga luññatu baaxul, waaye xam li xew dafa baax.
Waaw.
Ndax ni xew lu xew nga naan dama ko yëgoon a fu mu am ak luy loolu.
Nekk ci jàpp Wala ñu réeral la.
Dañ lay tëgg ndëgg sa Nit dafay maandu.
Bàkkaar loolu la. Te fekk yëgu.
Bu fekkee mbir am na tell, bul ne damm na.
Bajaxa.
Nel tekk. Kii ñu wax ne dañ ko jàppeek drogue mooy kan?
Ndeysaan.
Ma ne kii ndeyam du tox, baayam du tox. Doudou Ndiaye Coumba Rose kenn toog ak moom te doo julli. Benn doomam gisuma ko mu yëkkati cigarette. Sama tante nee na ma bi ñu wàccee naa ci jazz muy neige. Papa Doudou dafa ne da ngeen di julli ndax julli jot na. Nee na bi ñuy sujjóot, ki doon jiite dafay guddal sujjóot bi. Nee na day gis koo xam ne day yëkkati ndax glace ngeen koy bëgg a congelé, mu yëkkatiwaat jëbi tegaat.
Est-ce que
Kon ku mel noonu, ku jël ay tànkam, waxuma sax mu jur la, am na yoo xam ne di nga ko jomb.
2015 ba tey.
Kon ñi ngi wax ne Yàlla Yàlla gën a leeral mbir mi.
Allahumma amin.
Te procédure nag pénale, dama leen ko wax, du yomb. Li exception la.
Yaa wax lii.
Parce que li fekk ki nga xam ne moom moo convoyé drogue bi jàpp ñu ko woon, kon moom kenn du ko bàyyi.
Mais léegi bu ñu ko jàppee léegi day jeex, jàmm day ñëw.
De suite dafa am poursuite d'enquête.
Dañ koy bàyyi sax.
Dinañ ko jël tous ces références.
Ma ne ay poursuite yooyu, gis nga yii, gis nga lii tam jot a yàggal nag.
Dañ koy bàyyi.
Jàpp nañu kan mu waxal kay.
Non, c'est la drogue, wax naa la ko chaque fois.
Am na ay audio, am na ay lépp. Waaw, parce que lan?
Xam nga tey rek jàpp nañu 6 tonnes de drogue fee ci Côte d'Ivoire.
Tey jii. Héhé.
Plaque tournante la.
Ay Afrique.
Maa leen ko wax démb. Moo tax enquête bii nga xam ne mooy enquête drogue, moom mun nañ ko bàyyi mu dem yoonam. Mais kooku nga xam ne moom moo yoroon drogue bi, duñ ko bàyyi li fekk xamuñu fan la provenance bi ba mun a jàpp cerveau bi yor tonnes yi nga xam ne mooy joxe par kilo, ñii di joxe par libre, ñii di joxe par
Ah, ok. Non, man j'ai pas compris ba tey ah.
Maanaam kooku.
Mu ne ki yoroon drogue bi mooy kan?
Maanaam Masooxa Maas Meng mii.
Moom neen du drogue wala
Moom mu ñëw noonu.
Waaw, Mass
Duñ ko bàyyi li fekk remonté wuñu Provenance drogue.
Ah, mais ku jigéen ki moom danañ ko bàyyi rek. Ah voilà, jàmm, voilà, waaw. Après li ñuy lijjanti, ñu lijjanti ko.
Procédure rek laay wax ne.
Mais dégg naa moom mi ngi expliqué de, moom mi ngi mel ne ku ko xam, mi ngi naan buñ la kiiwee après, buñ troisième fois jugement.
Très bien.
Bu kiiwulee dañ lay xam da ngay fay après. Day jeex, déggoo ko ci audio bi.
Mu xam na.
Xam na yëfi de.
Gaa ñi bu ñu demee ci dëkk, du naree dëngal, dañ naan dëkk bi nu kaso yi mel.
Oustaz Seyd, macha Allah.
Ñu ne la kaso yi nooy na, di nga lekk, di nga naan, nangam. Seen loi lan mooy délit sàngam. Ñu la soo jaayee drogue tant d'années la, soo defee faux papier tant d'années la, soo defee chèque yu dul dëgg tant d'années la, ainsi de suite. Avant ñuy dugg dañuy xam li ñuy tëdd. Surtout que bu masee jaar kaso nag, bu ñuy dugg ci kaso bi rek, gars yi ne leen waxal ak kee.
Ah, très bien.
Ngay dem di wuy ji, mun la grand, jëlal sa mbuus, doo dellu si.
Formation ba foofu.
Mbaa ngay jël sa mbuus, mun la noo bàyyi fi, da ngay dellu si de, booy dese na la 3 mois, nangam nangam. Kaso bi ci boppam xam nañu lépp, xam nañ ce qu'il risque. Léegi nag délai bi nu bàyyi diggante xale bu jigéen bi ak maas moomu leer moo fa téye woon xale bu jigéen bi. Mais li Saïd wax, délai bi fay bàyyi maas moomu nag ak provenance ba moo ko fay yàggal. Te loolu jarul wër Maroc gépp, looloo fa ne.
Waaw, kon kay ñoom
Danoo am ay tooli clandestin di ko bay.
Moo tax loi Sénégal nag ak loi bi itam du benn.
di ko di ko dugal Europe.
Moo tax kon Oustaz Seyd pourtant mën na bañ, mën na wute aussi.
Xam nga Maroc Maroc ak Tunisie
Mën na bàyyi booy bi bàyyi.
Mën nañu ko bàyyi bu gaaw si kaw bu fay. Ça dépend ci loi yi ah.
Maroc ak Tunisie Maroc ak Tunisie dañu xaw a nuróole yoon.
Ci réew yi. Waaw.
Seen session parlementaire bi di ñëw Tunisie, dañuy légaliser drogue bi. Mooy ki nga xam ne da koy jënd pour consommer ko, toog këram, jël genn wàll libre pour un mois.
Yamba bi, yamba la.
Yamba la.
Waaw, pas Drogue dure bi quoi.
Mais gis naa ñi ko fi légalisé.
Non, drogue dure bi moom boo demee Angleterre,
xam nga bu dem doon tey duñ ko mës a def, ñu ngi koy rëccu. Nga xam ne da ngay romb sa saxaar si di la xeeñ. Yow sa bopp te li gën a garaaw, yow miy tux, même bu dee cigarette la sax, kii tux garaawul bu baax de. Dina garaaw si moom, mais ka koy ximmi. Xam nga nu mu tudd, ka koy muqi.
gën a garaaw parce que Xam nga produit toxique bi mu jël.
Wala ka koy ximmi. Déedéet, muqi mooy ki tux. Ki koy muqi mooy tux.
Xam nga moom tox na ko.
Ki koy ximmi, waaw.
Produit toxique la jël, mais moom da koy génnewaale gaz carbonique mu combiné yooyu yëpp, yow nga jël ko.
Waaw, déggal loolu.
Parce que déchets yi mu fekk ci biir bëb yëpp lay bëbbee.
Waaw.
Ah yow nga daal di jël lépp si la gën a grave.
Mais Thiaba. Thiaba.
Waaw.
Man dafa am lu fu ma bëgg wax.
Mooy?
Mooy nañu yaraat xale yi, nañu éduquer génération yi.
Muy góor di jigéen.
Muy góor di jigéen. Parce que tey jii damay xalaat ne wéy juróom xale bu góor bi, ay wéy juróom fu ñu nekk gis photom ñu ne ko daj ci internet bi.
Metti na, ça fait mal, moo tax man
Dafay metti loolu, comme mettit bi ñu jëloon photo jigéen bi ne ko daj ci internet bi, jiñ ko drogue.
Man boo seetloo, xoolal même bi fii, est-ce que sëñ Ba déglu nga benn yoon ñu ne nañ teg ko jéen, xëy na réseau yi xaw a faqatal ba teg ko, mais pour le nañ teg thème bi wala ma jël élément bi ñëw tegaat ko fii ba léegi, xaw ma lan la nit toujours da ngay am na yoo xam ne Dafa waaw, nit dafa garaaw daal.
Sauvegarde image am. Voilà, dafa garaaw, mais problème bi lan la?
Système yoo xam ne moom
Problème bi lan la, Baara?
Waaw.
Tey jii mais mbaadu mbaadu, baatu mbaadu day dikk.
Foog nga sédd ay waa këram. Baadu.
Baatu mbaadu dafay dikkaat.
Baadu la.
Mbaadu kii la ma daan yónnee dépense que Xaalisu drogue la.
Ci lii la woon. Oh.
Waaye mbaadu kii man ndeke la may dundee yëpp di ci faj samay soxla, doog bu mu gàcce yi, ndeke maa ngi ca gàcce, ndeke xaalisu gàcce la.
Nekk kii teg na ma gàcce.
Nañu yaraat xale yi. Souvent danañ jël sa doom bay bayal ko ci réew mi ba mu génn dem bitim réew dafi tooxi doona, fekk yaa ko yàq ci ba mu nekkee ci réew mi. Il faut ñu dellu ci valeur yi.
Kon des fois nit day toog ne man ñu ne gàcce bu gàtt moo gën.
Moo gën bu gudd.
Mais bii yoon moom amul gàcce am, parce que dafa am ñoo xam ne xaj ñu si gàcce.
Très bien.
Amul bu gàtt, amul bu gudd daal, wax dëgg Yàlla.
Très bien, moo tax aussi il faut faire attention. Caba nit mi ngi yore 4x4, dëkk ci immeuble bu rafet, wala nekk bitim réew, du yónnee yaayam.
Nga ñee ko.
Nga ñee ko loolu ba tax nga dugg gaal gi. Moo tax baatu tekki la ñu war a toj Sénégal. Lan mooy tekki? Nañu bañ souvent, parce que nit la muy teddee di ko xamoo foofu fu mu ko jëlee.
Ne diw yéen ñaar a demandoo wala diw sax Wala diw moo yow yaa ko njëkk a dem te la mu indi seen kër.
Du yéen a demandoo. La muy jël di ko jox yaayam Yóbbu na yaayam Màkka, yóbbu na baayam Màkka, maandu ci yow, góorgóorlul. Boo amee sa 1000 francs fii, li waa ji waxoon ne ku xëy ba sa noos di noos.
Waaw, mi francs noos.
Waaye xale bu jigéen bee neexal layal.
Ah, très bien.
Waaw, macha Allah.
Absolument.
Ana sam njàng, nga ni tekki naa.
Waaw.
Foo nekk, nga ni dem naa Maroc.
Waaw, Rabat.
Gisuma ndey, gisuma bàyyi, ma góorgóorlu ba réussir sama njàng.
Wallaahi.
Déposé naa. Ñu def enquête de moralité, def ma test, embauché ma.
Ndax étudiante en
Foo jëm? Mënoon ngaa naagu jël sa appartement tàmbali lëngoo.
Très bien.
Nga ni déet, damay dem Sénégal.
Ñi koy def bari na.
Yëglu ji, def vacances.
Sàkku ñaan.
Defaat samay yëf pour mën a dellu soit doog a tàmbali nag jublu ci sama liggéey. Mais kooku dara du ko dogale.
Moo tax ma ne sant Yàlla. Moo tax ma ne sëñ Bara, sant Yàlla ak njàngale. Et puis c'est valable pour GP ñoom tam ñu gën see pour lii da lay indi vigilance, prudence.
Vigilance.
Dafa am ñu neexal layal.
Parce que gis nga, rafet njort baax na lool.
Dañuy wax ne nit warta ñaaw njort.
Waaye ñaaw njort baax na de.
Mais jamono ji ñu nekk nii dañ ciy boole ñaaw, mais quand même bu mu bari
Jamono ji ñaaw njort baax na de.
Mais war la kenn mënu mucc.
mais na am.
Non.
Paaka gannaaw kenn mënu cee mucc.
Baara, ñi ñi
Waaw, déggoo ma ne xala sëñ Baara.
Loo foog
Baara, les gens sont faux, ñi ñi dañu faux.
Baara, Maas.
Voilà, moo tax mënoo
Ka nga koy yaakaaree du doon kooku.
Maas, des fois sax nga ne
Ka nga teg gën koo yaakaar moo lay tëgg windeel.
Wala sax nga ne.
Kon nag jarul nga dem ci paranoïa.
Ah oui.
Ku ñëw nga ni nii.
Waaw.
Nga may Mais non, wala sax Non, sëñ Baara, wala sax nga ne non, man de yii mun ma si bokk, man kenn mënu maa nax.
Ku ñëw nga ni nii. Finalement da ngay mujj.
Waaw.
Kuy wax loolu rek réer nga. Parce que nit ñi dañoo bari feem. Et puis c'est valable pour ñi nga xam ne itam ay cak-cak lañ yor. Ñoom tam ñu jàngale parce que ay yóbbante jàmbur la ñuy yóbbu.
Ah, cak-cak yi. Très bien.
Nañuy xool lu leer. Parce que lu gaaw a takkali dafa yomb.
Boo xam ne yow boo duggee ci kër waa ji, yaa ngi naan nii, yi ngay jàmmante yëpp yaa ngi naan nii.
Xam nga démb.
Ah, dañuy dugg ba si kër yi kon.
Di xool.
Doo dugg si kër.
Nga jox leen ñu départ. Gannaaw suba.
Doy na waar ak yóbbante bi ñuy yóbbu.
Bu ñu duggaatee ci kër gi dañ naan borom cag-cag bi la rek. Am na benn femme 17 et quelques millions la ko booy yóbbul.
Waaw, loolu dégg naa loolu.
Xam nga démb.
Nañ ci jàng ñoom itam.
Maa ngi leen doon wax ci wàllu organisation.
Waaw, pour jeexalee foofu. Waaw.
Dama ne bu fekkee da ngay def cag-cag, na nga am sa benn bloc muy sa facturation, am émergement. Ku ñëw di la jox, da ngay def sa datu tey, mu wax du jël turam, jël carte d'identité am, mu wax la ban produit la, moom mu signé.
C'est plus sûr.
Mu leer.
Moo gën a wóor de.
Si.
Parce que liggéey bu tàmbalee dox rek ñu yàq ko.
Luñ la jox ñu emballé ko, da nga koy désemballé.
Yaa yey.
Ak GP.
Tijji ko, xool lan la.
Tijji.
Ba mu leer ne lii la, nga soog koo yóbbu.
Des fois col yi day bari nag, col yi. Day kaccat kaccat rek, kaccat kaccat rek.
Ah, man de man de Ku bëgg jàmm.
Non, mais Caba, li nga yóbbu war nga xam lan la.
Ku bëgg a mucc da ngay moytu.
Caba, rafet njort moom ëpp ñu nga nekk Europe, ñu emballé rek jox la ne la yóbbul, nga gàddu yóbbu. Mais loolu aussi c'est grave.
Métier bu bees boo xam ne tàmbali naa neex jeunes yi, waaye ñu ngi leen koy tàmbali yàq ba nga tax ngay stressé wu.
Lu ne lañ leen di livrer loo.
Waaw.
Te kat ku ci ñëw di bëgg nga gëm ko. Grand, man maay livrer caba sax, maa koy jëndal li reer.
Bu fekk caba yëgul ci Dégg nga.
maa koy jëndal fii ak fii ak fii ak fii. Nga ne ko jox ma numéro caba.
Moom ma ngay raconté.
Jëlal.
Nettali Nettali sax baaxul nag.
Numéro star boo bëgg laajal cag. Boo leen di laaj ñu la jox numéro Dañ la koy jox.
Déedéet kay, loolu am na ca. Waaw, lii tam fu ñu koy waxee.
Bu la neex, personnalité bu la neex boo ne koo amoo numéro diw, mun la am, mi ngi nii.
Mais nag Caba, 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 c'est des jeunes à encourager.
Ah, waa Samba.
Numéro bu bees la ci ñoom.
Gis nga Baara, booy cag-cag yi, c'est des jeunes à encourager.
Xamuñu ko.
Wallaay.
Tey mënoon nañ def lu bon.
Mais jàngalaay leen leen tam Prudence aussi.
mënoon def leneen. Mais prudence bi, d'accord, mais c'est des jeunes yoo xam ne dañ leen a war a encourager.
Jàmbaar lañ.
Parce que ñu ngi daan seen doole di góorgóorlu.
Mais bu ñu nangu aussi keneen ñëw di si dugg si biir di leen yàqal.
di yóbbu seen njaboot.
Aussi parents yi nga xam ne, pour jeexal, parents yi nga xam ne itam bu ñu mel ni sama yaay itam, ñu ne ah, comme tàmbaliwu nga li liggéey bi te dégg nga li ci xew yëpp, teewoo ko ba benn yoon. Déedéet, nañu xam ne nañ ci jàng rek. Nañ leen bàyyi ñu nekk ci liggéey bi, ñaanal leen ci te jàngal leen ci, ñu kii war na leen mën a jàngal. Te ñu gërëm surtout Ndiaye Rose, bëgguma si di wax turam souvent, parce que jigéen la aussi, ñaan na Yàlla am jëkkër, am doom.
Très bien.
Ñu sant ko, gërëm Waaw, loolu laa wax, nañ ko sant gërëm ko.
Non, mais lii ndamam la de. Ndam la ci moom de.
Ndam la kay, alhamdulilah.
Ah, heureusement.
Waxtu bi jot na.
Melu ni jaari.
Eh.
Nday ki
Doo bàyyi jàmbur.
Jaari kat dañoo Jaari kay dañoo Jaari kay, wax dëgg Yàlla.
Eh, bàyyi jàmbur. Da nga xam lu ko yóbbu ay jaari. Baara maan maas mandul.
Fa doon séntu jaari Sénégal, jaari saw nag. Mais Heureusement melu ni jaari.
Maas mandul. Eh, bàyyi li ngay def yow. Jànkat la moom tam.
Jaari lu ko arrivé?
Waaw.
Baar, xam nga ko yow it.
Xamuñu ko kay.
Baara.
Buñ dugal.
Ndey Maa Roqee Gueye mi ngi lay nuyu, Baara.
Heure bu jot na.
Di nuyu waale ñoom Cawa.
Ñu koy fay.
Roqee Gueye, ñu ngi lay nuyu bu
Eh, ku baax bu laay jaay, tonton laay jaay.
Awa Badiane, xaritu Ablaye Niass.
Jërëjëf maam, sama yaay.
Ba suba.